Juboo moom dinañ mës juboo ci TikTok a mel noonu. Ahmed Cissé, dañoo toog ñu jékki-jékki coow li ne kur, nga dem si live Tons, nga daal di fay wax ay bal comme ni ko booy di waxee, nga bëgg a yëgal sénégalais yi daal que Rox trian la. Man loolu laa ko jàngee. Da nga bëgg a yëgal ne hey sénégalais yi, ba ñu ne ah ngeen ne Rox bii truand la. Man boog sama jàngat si nan da nga ko yónnee woon xaalis pour mu jënd la ay jasneer, ba fii ñu toog nii gisoo xaalis, gisoo jasneer.
Can I have water?
Leer na ma, yaa ngi may dégg?
Waaw, bu baax a baax.
Dama ni da nga wax sénégalais yi loo xam ne ba ngeen di koy def, man fekkewu ma, sénégalais yi fekkewunu bi ngay woo Rox di wax ak moom waxu Rox dama bëgg nga jëndal ma ay jasneer, man de fekkewu ma. Mais dañoo jékki-jékki gis mbir mi si toile bi. Lu ko andi si toile yi? Da nga dem ba sës, da nga ko def exprès, lan moo xew? Parce que da nga ni Rox nga yónnee Wave 400 000 CFA, beneen bi it ay euro la, beneen bi it nee nga xaw ma boole nga ko benn kilifa ba kilifa bi may ko 1000 euros. Waaw, boobu ban kilifa la tamit Rox? Kon léegi da ngay tàllal loxo yow it nag Rox. Ah, dinañ ci ñëw, Yàlla baax na, fii la lépp di leere. Léegi lu xew Ahmed Cissé, loo jote ak Rox ba tey mënoo woon woo Rox si rukk wala woo xaritam bu ko jege si rukk su ne ko Rox de xanaa amul jot fan yii yëpp maa ngi koy woo jotuma ko, samay jasneer daal bëgg naa ko, ainsi de suite. Lan moo tax jékki-jékki ñëw si réseaux sociaux yi ak ni nga meloon ak Rox ba mu ne moom yaay papam, yow nga ni yaay waaw yaay papam, moom it nga ne ko yaay sa doom, ainsi de suite. Lu xew?
Fii ma toog nii, heure bi jot ci man mooy 7h47. 6h41 Rox yónnee na ma 420 euros, delloo ma suma xaalis. Ma toogaat 7h41, Rox yónnee na ma 400 000 francs, delloo ma suma xaalis. Man nag su ma amee suma nit réeroo dox suñu diggante, la nga ma joxeloon nga fay ma ko, damay préféré du ma expliquer, du ma wax. Parce que li waraloon wax ji mooy man suma xaalis su ma ko delloo rek amatuma droit wax ci moom. Parce que jotee jotee la, xeex xeex la, xuloo xuloo la. Waaye comme moom Rox delloo na ma suma xaalis fii ma toog, awma benn droit wax ci moom. Ngor gi mayut ma ko, jom ji mayut ma ko, mais man xam naa ne ku ma lekkal fay ma.
Non, non. Waa léegi nga ne fii nga toog Rox yónnee la ñaata?
Ma yónnee la capture yi.
Non, jaru ko, waxaatal parce que dama xawoon a jàpp.
Ok, man suma heure man 7h49 moo jot ci ngoon.
Waaw, euro Amérique, waaw.
6h41 Rox yónnee na ma 420 euros.
420 euros.
Waaw, 6h41.
Waaw, waaw,
Ok, léegi 7h41 minutes, une heure de temps après, mu yónnee ma 400 000 francs CFA ci CFA
waaw, waaw. 400 000 CFA yónnee na la ko ak 400 et quelques euros.
ak 420 euros fi ma toog nii.
Presque boo ko calculé mu nekk 600 et quelques mille CFA.
Waaw, fi ma toog
Kon yow loolu day wane ne que yow joxoon nga Rox xaalis, kon loolu moom am na moom.
moom xam na ko, man xam na.
Waaw, non, bu dee delloo na la rek kon jox amoon na. Kañ nga ko joxoon xaalis bi ak yow lan nga namoon ci xaalis bi ak yow lan nga ko waxoon ci xaalis bi mu leer?
Waaw, moom laa lay wax, dama ne
Waaw,
su dee ci jamono jote damay expliquer, damay wax, mais ngor dafa mayewut nga joteeg nit mu fay la nga waxaat, awma lu may wax ci moom.
waaw, ñu ngi lay déglu. Waaw, waaw.
Lii rek moo mooy problème.
Non, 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 mais Ahmed Cissé, sénégalais yi bëgg nañu xam bu dee est-ce que lii tamit du clip?
Non, li may wax mooy li sénégalais yi bëgg a xam.
Waaw,
Ñoom nga wax ko waxoo ko dañ koy xam. Sénégalais yi boroom xel lañu.
waaw,
Mais man su ma paree pour xeex duma tooñ.
waaw.
Parce que
Kon yow da nga sës Rox ba si miiru wis ba pour mën a jot sa xaalis kon?
non, maa ngi ñëw parce que
Non, man loolu lay nduru parce que da nga ni yàgg nga topp Rox, jotoo jasneer, jotoo xaalis, da nga koy woodu jël. Léegi andi nga ko si réseaux sociaux yi jëm na kaw, Rox finalement fay na la. Comme rek nit nu muy amee leen nit xaalis andi ko si Kaliphone, Kaliphone wili pande rek kooku fay.
Kon loolu da nga jàpp ne jot nga sa xaalis, li nga waroon def mooy andi ko ci réseaux sociaux pour jot sa xaalis. Kon Rox moom fay na. Mais est-ce que waroon ngeen egg tey nga andi ko ci réseaux sociaux ba Sénégalais yëpp xam ne Rox yoraloon na la?
Ok, li may wax mooy,
Waaw.
booy joteeg nit nga bëgg ndam ci moom, bul ko tooñ.
Waaw.
Xaalis laa ko joxoon, jëndal ma jasneer. 400 000 yi maa ngi ko yónnee la 20 mai 2024.
Mois de mai passé.
Waaw, ma yónnee waat ko xaalis bi le 25 mai. Maanaam 400 000 yi maa ngi ko yónnee 20 mai. 420 euros yi maa ngi ko yónnee 25 mai. Tey fay na ma suma xaalis, jeex na. Amatuma lu may.
Donc loolu def na 7 mois.
Waaw.
Moo tax tamit dañoo bëgg, parce que tamit dañoo bëgg lu leer. Ñun toogaluñ fi Rox, toogaluñ la fi. Te bu leerul fii, xaw ma fu muy leeree, parce que Rox day wax fee, yow it nga wax fee. Mais fii après sénégalais dinañ yëg. Mais boo joxee nit ne am jëndal ma jasneer mois de mai, kañ nga soxla woon jasneer yi? Dans la semaine? Wala yaakaar na woon téyel ba mois de décembre ba 25, ba 2025 di waaj a dugg wala lan? J'ai pas compris. Parce que nit boo koy yónnee 400 000, yónnee ko beneen 400 euros, ne ko jëndal ma jasneer, moom jënd na jasneer wala jëndul jasneer? Bëgg nañ ko xam. Wala ba mu jëndee jasneer yi, est-ce que woo na la ne la sëñ bi lu ñu waxante woon ngi nii, jël sil say jasneer, wala jox naa ko Momadou, xëy na Momadou bee ko andil? Sénégalais yi tamit bëgg nañu mu leer. Bu ko defee, bu dee Rox moo nekk erreur, sénégalais xam ne moo nekk erreur. Bu dee yaa juum, sénégalais xam ne yaa juum.
Xam nga li ma lay expliquer, danga ko bëggut a dégg, waaye xaaral ma expliquer la lii.
Ñëwal.
Amul ci àddina kuy seetaan nit réseaux sociaux yi yëkkat téléphone na ko demal jëndal ma jesneer, amut. Faaw am kóllëre bu fa nekk, faaw am relation bu fa nekk, faaw am confiance bu fa nekk, faaw am considération bu fa nekk. Yow da ngay am confiance ci nit ki yónnee ko sa xaalis, moom day am considération ci yow pour bàyyi ay soxlaam, bàyyi ñaari doomam, dem jëndali la sa bagage. Considération ak relation fu mu am, foofu teraanga mën na faa jaar. Man ma ne ko dafa am benn télé bu ma waxal Sénégal, dama leen war a defal programme 12 heures de temps. Yaa ngi dégg? 12 fan gàmmo gi, burda bi, burda fukki buntu la ak ñaar, ñi ko xam. Mais ñi xamut burda xam ne ne Tiwaawoon 12 jours la ñuy burda noonu. Bés bu jot ma sol benn jasneer firi ci yonantu sallallahu alayhi wa sallam. Ma wax ak télé, mu yónnee ma micro GP, ma jot ko, maanaam mooy tafu télé bi. Télé bi programmé mois de mai balaa gàmmu, ma yónnee ko xaalis na ko jëndal ma, ma yónnee ko Nigéria ñawlu ko, parce que man par téeméer lay sol. Man par téeméer lay sol. Su ma solee may ñim jot, may ñi ma sopp, yenn saay ma mayeta duma sol. Ma am ci moom wóolute boobu, moom mu am ci man considération pour defal ma suma soxla. Yaa ngi dégg? Léegi waxtaan bi ma waxtaan ak télé bi, loolu dafa fomm, parce que ni ma programmé woon mënuma koo amee noonu. Pour temps bi ma jël doon réviser burda, parce que programme yi diine balaa nga koy def faaw nga réviser. Dama daan toog 4 heures de temps, 4 heures de temps laa daan toog di jàng pour mën a def li ma war a def. Léegi loolu yëpp dafa niil. Fi ma njëkk di waxtaan ak moom mooy demal tey suba ngoon, tey suba ngoon. Wax na ko léegi ci Mohamed, mu ne daf ma yàpp man den miinante, moo tax ñu seq ko. Wax na dëgg, relation bu nice lañu am.
Ba bi muy dem, mu ne ma dama lay woo nga tànnal ma couleur. Ma ne ko déedéet, nit boo ko wóoloo danga koy wóolu ba mu jeex. Yow loo def neex na ma, defal. Mu dem tànn lu ko neex, lam tànn neex ma man. Bi mu ñëwee ma ciy toppaat toppaat ba benn jamono ma ne ko foto ko nga won ma ko. Mu wax ma ci kàddu yi xaw a ñagas, foto ko wan ma. Ma ne ko dugalal ma ko DHL. Moom mu ne dafa yéene woon yóbbu ko GP, mais liñ ko fayee ko dafa cher. Ma ne ko fayee ko looloo ma, loolu waru la. Teraanga bi nga ma defal ci bàyyi sa soxla, yow xam nga Europe ni mu metti, loolu daf ma doy, man maa koy fay. Yóbbul ma ko DHL. Moom mu ne li tax yóbbul ko DHL mooy GP la ko bëgg a yóbbu. Léegi lu tax mënul koo yóbbu ci GP, dafa amoon yéene en tant que papa bi ma doon, xarit bi ma doon, pour fayal ma ko. Mais ni mbasin yi diisee, 100 mètre, ku nekk xam na ne dafa diis. Waxtaan wax dëgg ca la. Nit mën nga am yéene te doo mën. Moom dafa amoon yéene pour fayal ma ko ci waxam te gëm naa ko parce que sekk nañu ko. Mu ne mu diis mu cher, moom mënu ko. Te wax na dëgg, warut ko sax nag, jigéen du fayal góor. Man moom gëwma loolu. Ma ne ko man su ma waxtaan ak yow DHL la. Léegi comme noonu la demee, jox ma ko, ma jox ko numéro, joxal ma diw kooku fi mu dëkk sori. Ma ne ko léegi soxlawoo xam sa adresse, jox ma rendez-vous fu la neex, nit ñëw jël si ko ñu indil ma ko, dama ko soxla. Mu ne jox na ko Babacar, mu jox ma numéro Sénégal. Ma ne ko lii mooy numéro GP. Mu ne ma man fenuma ci dara, lim ma wax rek loolu laa ko toon. Ma ne ko lii mooy numéro GP. Mu ne ma ma ne ko baax na. Mu ne ma woo ko, ma ne ko duma ko woo. Mu ne ma mardi di nga jot. Su ma jigéen bi nekk di ngay gis ko tudd Justice Law muy ñëw ci yow. Frère am bu mu bokkal benn baay mooy indi musiciens yi Allemagne. Kooku laa ko booleel. Ma ne ko demal nga toppatool ma lii ci kii. Kooku woo ko, mu ne ko boo demee ba ci post office bi enregistré li nga may yónni pour man ma mën koo jot. Loolu mu jël sotti. Mu ne dem na ci GP bi, mardi dinaa ci jot. Mardi boobu waxut ma dara. Moom xam na ne ay yooni yooni yoon su ma ko woowee daf may wax na ma père, man dama la rusa woo parce que sa jesneer yi doo ma jot feek joxuma la jesneer yi. Mais loolu xam nga cër la, koo fonk rek nga mën a wax loolu. Moom yàgg na ma wax loolu. Dinañuy wax mais duñu wax ci yére yi. Moom duma ci wax, man duma ko wax. Te am na benn bis mu xuloo ceeg man, mu xuloo ceeg man xuloo bu metti, ba ñu waxtaan déggoo. Donc bi loolu yépp weesoo, man 7 weer, 7 mois, joxuma ko woon bagage pour mu photo ko wane ko, joxuma ko woon xaalis pour mu jënd vidéo. Dama ko jox xaalis pour mu jëndal ma, dama am soxla, am programme.
Léegi dogguma la, boo tegee foofu sa baaram, li nga wax dégg nañ ko. Mois de mai nga ko yónnee woon xaalis pour mu jëndal la ay jasneer parce que da nga am programme. Mais xam nga nit boo ko yónnee ne jëndal ma bagage, bagage yi pour mu ñëw si yow faaw nga fay transport. Transport bi par avion lay dooni wala par bateau wala lu mënti doon. Est-ce que bañ ko yónnee xaalis ne ko jëndal ma produit bi, est-ce que wax nga ko boo jëndee produit bi joxal ma ko sama jabar wala sama nijaay wala sama mbokk dina ko jël si, bu ko defee kooku moom mu koy andil Amérique, wala da ngeen waxante woon moom moo koy yóbbu poste comme ni nga ko waxee, wax nga waxu DHL. Est-ce que DHL bi yow yaa ko naroon fay wala si xaalis bi nga koy yónnee bi da si waroon a génn? Parce que tamit boobu bëgg nañ ci xam dara, parce que da nga ni moom moo ne dala koy yónnee GP.
Bu dee dala ko bëggoon yónnee GP, xëy na yéenam la comme ni nga ko waxee, mais yow sa biir wax da nga ni nee nga ko bu mu yónnee GP na yónni DHL. Bu dee wax nga ko na yónni DHL, li ko waroon moom it mu bind def DHL, mais DHL tamit boo eggee da ngay fay. Est-ce que dem na DHL ba ne la coût bi temps la ba woole ne la DHL 1000 francs la wala 2000, bu ko defee nga yónnee ko ko pour mu mën ko envoyer DHL wala poste? Loolu tamit bëgg nañ mu leer, parce que tamit bu dee jënd na jasneer, xawma depuis mois de mai dañ ko sande jënd jasneer bi, est-ce que c'est mai bi, juin, juillet, août bi la jënd jasneer, wala léegi la koy doog a jënd, wala kañ? Loolu yëpp de mën nga si leeral it ñu xam. Dëgg rek la ñu bëgg a xam fu mu féetee, comme ni mu ko waxee, du ci yow, du ci Rox, amul ku ñu àndal, dëgg rek.
Xam nga ñiy jënd lu bagage, doo joxe sa vraiment oto te oto amul. Lu nekk étape la.
Waaw, sëñ bi, kon eggalil.
Xam nga étape la. Étape bi njëkk mooy yónnee ko xaalis. Deuxième étape mooy moom mu jëndi. Troisième étape mooy ñu indi ko. Man dama ne ko yóbbul ma DHL, man maa war a fay parce que moom amul benn droit fay. Fay waru ko, man la war. Mais balaa ngay fay DHL, xam nga dineen la peser, wan la prix bi lépp, da ngay xam nga fay. Moom mu ne dafa am yéene yóbbu ko GP, man nangul ko loolu. Mu ne GP bi dafa cher, munu koo fay, man nangul ko loolu parce que warut ko. Mais tollu ma woon ci état bu kaay nga fay pour jëndi, problème la woon ci man. Xamatuma su ma laajee duma am wax bu neex, wala dina am wax bu neex yenn saay, mais duma jot suma alal. Mais amul kenn ci àddina kuy am sa nit, fonk ko, bëgg ko, jox ko cër, jox ko itte, mu yónni la pour nga jëndal ko marchandise mu nekk ci yow pendant 7 mois. Loolu amul. Wax ji maanaam dafa soriwul. Kii sa nit la, fonk na la, jox na la cër, jox na la confiance, yónni na la mbir, xam nga ne dafay répéter, dafa war a firi ci gàmmo gi. Fonkeel googu bu dee dëgg la, warul mën a passé mais ba décembre jotut bagage, jotut xaalis. Maanaam xam nga mbir mi faaw ñu koy wax nañ ko war a waxee. Lii erreur, erreur lay doon, mënta ñàkk nekk erreur ba àdduna tukki. Munuma laa jëndal parce que awma jot, c'est pas forcé. Duma sa employé, duma sa doom. Teraanga lañu sekk ak kóllëre. Danga ma yónni, awma jot, dama la naan sëñ bi baal ma, sa xaalis a ngi nii. Suma papa nga, suma xarit nga, bëgguma laa tardel. Te gàmm gi nga bëgg a def sa programme, man munuma la cee jëndal parce que awma jot. Ku nekk xam na ne Europe yombul ci ku am ñaari doom, ci ku am sa liggéey ak sa soxla. Munoo dem, waxal ne munuma dem. Looloy fonk doomu aadama. Mais du toog di la xaar, yow nga nekk ci li nga war a nekk ba heure bu la neex tardel ko. Loolu xoolal, nga bañ ma, nga bëgg ma, lu normalut normalut. Wax dëgg neex Yàlla, lu normalut ah normalul.
Ok, léegi ci 7 mois yi, mooy mai, juin, juillet, août, ba gàmmu nga soxloon gàmmu passé, est-ce que yaa ngi ko doon laaj ana jasneer ba? Mu ne la mu ngi nii, jël sil sa jasneer, wala boo ma mënut a jot sama jasneer li ma la yónnee woon, yónnee waat ma ko. Est-ce que yéen a ngi doon wax yooyu tamit?
Non, xam nga su ma ko woowee pour yére yi, solution rek laa ci bëgg. Musul am solution. Xam nga tey mun nga sekk ak nit bor, ngeen di waxtaan te du ngeen wax ci bor bi. Yenn saay dinaa ko woo, su ma paree dinaa la woo, naa la woo, naa la woo. Yenn saay mu woo ma, ñu wax ci leneen, mais yére yi duñ ci wax. Amul benn bés boo xam ne moom moo yëkkati téléphone na ma papa wala sëriñ bi wala Cheikh Ahmed wala caga bi wala doomaraam bi, li nga ma yónni woon nangam nangam. Benn yoon mooy bi mu koy janti na ma nan laa lay woowee pour yow nga tànn. Ma ne ko dama laa wóolu, loo jënd baax na. Mais ñu ngi waxtaan, mais waxuñ ci loolu, ci yeneen la ñuy wax. Mais yoon bu mujj bi ma ko doon laaj loolu, daanaka xuloo leen ci def ba dañu mujj juboo.
Mais Kaliphone.
Waaw, yoon bu mujj bi ba nga ko laajee loolu, lu mu la tontu?
Non, lim ma tontu xaw ma ko, fàtte naa ko sax, waaye xam naa ne ci wax bu naqari lañu mujjee.
Waaw, mais foofu wax bu naqari war fa am, parce que comme sëriñam nga, yónnee nga ko xaalis, lenn mooy mën a am. Rox, ana jasneer yi ma jënduloon? Mu ne la papa, jasneer yi ngi fii, yónneel sa DHL wala yónneel sa frère bu ko nar a jël si mu jël si ko. Man loolu gisuma si lan moo si nar a andi xulo, wax dëgg.
Non, wax bu naqari lañu mujjee quoi. Xam nga man
Non, loolu moom wax bu naqari waru fa am place, sincèrement parler. Bu dee noonu la demee, parce que sénégalais ñu ngi seetaan am jëndal ma, dem naa jënd ji, mu ngi nii sama kër, ma woole ne la ana li ma la jënduloo woon, li nga may tontu rek li ma la jënduloo woon, woo ma appel vidéo, mu ngi nii salle bi ma teg.
si wax neen wax neen wax bu naqari.
Yow nag wax ma sa nijaay bu ko nar a jël si, ma jox ko sama adresse su kër, wala nga wax ma fu ma koy déposer, mu jaral ma jël taxi 20 euros ma dem yóbbu ko foofu, kooku jot mu kii.
Non,
Mais pour dire vrai moom, 7 mois en attente, bagage yi toog foofu, loolu yàgg na. Bagage yi lu ko fa yàggal nag, xaw ma ci yow la wala ci Rox la, sénégalais yi nag ñooy jugé. Mais Rox kañ la jënd bagage yi? Bu dee wane na ay jasneer, jënd na ko. Bu dee mot na, yow war nga xam, moom war na xam.
dama la bëgg a dama la bëgg a xamal ne ba may nekk Sénégal, dama daan dem Nigéria ñu ñawal ma ma ñëw. Xam nga lan laa daan tooñee suma benn géwél? Man géwél duma woyaan si ma nuroog yow xaftaan mu ree ma ree, loolu laa ko daan tooñee. Man dara aw sa laa daan sol Sénégal. Bi may daw daw daw, maanaam den ma dàqee tëbal ma ma war a daw, dama dagg suma billet jaar Nigéria jënd mbaxana yi may sol, 100 mbaxana, benn bu ne $100, pour mën koo sol Amérique ñëw. Awma problème yooyu, Yàlla mat na ma seeda, yooyu du suma problème. Mais jëfin dina ñaaw. Rox moo la gën a xam su waxee dëgg. Xam nga man su ma paree defante ak yow dëgg, duma la fenal, dama lay waxal dëgg rek, duma la yokkal. Rox moo la gën a xam ne séq neen lu ëpp loolu, te xaalis du suma problème, mais acte bi moo ma naqari. Te man ku ma def lu ma naqari suba balaa ngoon ma delloo la lu la teree añ yow. Soo ma teree ndékki man dama lay teree añ.
Ok, d'accord. Man léegi li ma si jàngat.
Donc man suma problème musul nekk xaalis, musul nekk jasneer.
Ok,
Mais dama bëgg nga bàyyi xel, am ci nit yaakaar, am sa programme, natt ko ci ay date, wax ak sa ay nawle. Nit ki mënut koo def defu ko, mënut koo def defu ko, amoo ci wax bu neex, loolu rafetul.
d'accord. Léegi man pour man après da ngaa defanteeg Rox.
Bu baax,
Waaw, loolu laa gis, parce que dama gis ne que da nga gis ne mu ngi lay wayadiloo, yow it nga ne ko dinaa la xaar ci virage bi, mooy li nga ko def nii.
bu baax.
Te dégg naa ba ngay def déclaration ba da nga dem ba si nga xam ne dafa joteeg moom muy tons, nga toog si live am nga yëgal tons ne ko Rox daf maa amel. Est-ce que foofu moo waroon nekk place bi?
Xam nga ci communication ak defante, sooy defanteeg doomu aadama ak bu mu mën a doon, li ngay bëgg ci defante bi mooy mu saf. Man su ma bëggee dóor xam naa fuy saf. Man mun naa defante ne patt, du ma wax doo ma gis, te damay defante. Man am naa lu ma naqari, ma muñ ko. Boo seetloo su ma jasneer bu bula bi ma koy sol suma live boobu, moom dafa waroon a jënd 7 pour man, ma ñawlu Sénégal 5. Cheikh Gadiaga ba ma ko yëgalee ci la ma ne bu weex bi man maa koy jënd. Maanaam yi war a jógee Sénégal ñëw na, may xaar set yële ba gàmm paase ba tey. Maa ngi naan rox sama jëndal lii moo ma ñawal lii. Boobu pasin la man ak moom. Moom xam na, man xam naa. Mais man suma 70 mètres jëndoon naa yeneen 5. Xam nga koo xam ne vidéo rek nga war a def, déglul wax ji bu baax Kaliphone, ku maanaam def vidéo rek wax, Nga mën a jënd 120 mètres Getzner juste pour benn vidéo. Kooku am na yoo xam ne du sa problème daal. Moo tax man duma ut sponsor ci yére, kenn duma jàppale ci yére. Damay toog solu ne sponsorisé par moi-même. Yàgg naa ci loolu, du tey. Awma problème boobu. Léegi man li ma naqari, naqari na ma ba pare. Gis nga, tooñ dafa am. Ay nit bu ñuy nekk, foog tooñante am. Mais man ku ma yab ma faj ko. Yabaate duma ko jéggale, dama koy faj. Te man soo ma yabee ren, bés bu baax laa lay xaar. Duma la rus, duma la ragal, duma jomb, damay fay.
Ok, léegi ma gis ne que comme di nga doon wax tout le temps, Rox sama doom, Rox sama doom, moom it mu lay tiitaroo papa. Nga ne 400 000 nga koy noonu ak deux trois 400 euros, muy presque 250 000, presque yëpp 650 000. Est-ce que bu jékki-jékki woon, je sais pas, nga ne ko garaawul, moom ma ko mën a def, moom sama doom, moom mën a gololoo, damay toog rek ba xaar jour fii ak 100 at ba jot affaire yi, comme muñ nga depuis ay weeri weer jotoo, Sénégalais yi tamit amutoon ku yëg, est-ce que gënutoon rek nga bàyyi mu sedd, nga ne ah garaawul?
Non, xam nga sa xaj boo ko amee ci kër gi, boo lekkee ba pare sànni ko yax bi. Cër du suma doom, suma papa, cër acte la. Nit ki xamante ngeen bu baax mu am ci. Gis nga xaalis bi ba du problème. Billaahi wallaahi tallaay, moom xam na, man xam naa. Billaahi wallaahi tallaay, moom xam na, man xam naa, ñi ma xam xam neen du suma problème. Mais nit ki am na programme, tënk ko, wax ak télé, am programme ak lépp, sant la nga def. Boo munut bul def, du force. Tas yaakaar baaxul, gololoo nit baaxul. Faaw nit ñi comprendre lii. Mais man tey, man Kaliphone, xaalis du suma problème, surtout suma nit. Man musuma joteeg nit xaalis ci àddina, loolu amul. Léegi nag yow respecté wuloo suma programme, respecté wuloo suma temps, defuloo loolu noonu yépp, suma yaakaar bi tas. Amul benn bés, amul benn bés boo xam ne, amul benn bés boo xam ne mus naa ko woo yuuxu ko man. Te billaahi wallaahi tallaahi, maa ngi gën ci Alaaji Ibrahima Ñas. Rox joxuma cër bu raw bu ma ko joxut man. Musuma koo vocal ci àddina ma boole ci saaga, musuma koo tudd ma boole ci saaga, musuma tudd cëram. Billaahi wallaahi tallaahi, musta am. Maanaam ma vocal ko nii rek boole ci saaga musul am. Mais man maay sadik boo xam ne man soo ma wanee yabaat rek dinaa ko faj. Sadik boobu Yàlla may na ma ko. Duma la rus, duma jomb, duma ragal. Te xoolal, damay natt ba mu baax, man ma defee ko man ni ma neexee man. Comprendre nga man.
May ma tuuti. Rox, gis naa la ngay commentaire, woo naa la def barki dem bu jëloo ma, audio naa la tontu woo ma. Boo bëggee def demande nga def demande, boo ko deful tamit mënuma ci dara. C'était juste pour ñu leeral, sénégalais yi déglu xam loolu lay àtte balaa ñu naan Kali Ahmed nga woo Rox kanamu ñëpp, 5000 et quelques personnes. Ba ma yeggee coow li lépp keroog, dama ko woo, jotuma ko, ma audio ko, tontuwul. Tey it audio naa ko, tontuwul. Mu ngi gis li ma mënoon ne def naa ko pour rek nga xam ne njaaxaanaay laa tëddee. Continuel Ahmed, bismillah.
Non, mais man xam nga lan laa waxoon, xam nga man lan laa wax.
Dama ne su fekkee ne Rox li mu doon wax dëgg la, man li may wax dëgg la, te moom mu ñeme li muy wax, na yéeg mu toog fii, mu ragal Yàlla, ma ragal Yàlla, moom dina xam ne moo jum wala man maa jum. Man su ma jumee ma ne ko baal ma àq, baal ma daane. Maanaam moom su fekkee li muy wax dëgg la, dafay ñëw, man maa mën a jum wala moom mu juum, man maa koy tooñ wala mu tooñ ma. Man su ma ko tooñee ma ne ko baal ma àq. Jullit dafay def erreur. Nee naa ko tàllal sa live ma ñëw.
Doguma la, man moom nee naa encore une fois, rien que la vérité, dëgg lañ fi waxtaane.
Li problème bi?
Ba may wax ak yow tamit dama ne woon dinaa woo Rox bu disponible mu ñëw. Nangu ko, mënuma ko forcer. Mais sénégalais yi ñu ngi déglu parce que attends, dam la laaj problème bi kañ la, nga ne ma depuis mois de mai. Ma ne la est-ce que ba nga ko yónnee xaalis pour ay jasneer jox nga ko transport? Parce que nit it boo ko ne am jëndal ma marchandise, war nga ko ne am njëgu transport bee ngi nii. Bu njëgu transport amul, di nga ko ne boo paree jënd, am na benn Momadou bi may yabal dina ko fa jël si pour yóbbu ko ci bateau bi wala ci avion bi. Wala yow Rox boo ko jëndee ba pare, boo jëlee taxi 20 € yóbbul ma ko place sangam, bu ko defee mu def. Moo tax ma ne la est-ce que ba mu jëndee bàyyi ko këram waxtaane ngeen si kañ la la ko war a yóbbul ca DHL ba ca GP ba, parce que loolu yëpp tamit mënoo jënd marchandise te fayoo transport. Bu dee fayoo transport, moom mu amoon yéene fayal la transport, xëy na da ngeen ko sekk. Mais comme ni nga ko waxee, mois de mai ba ñu ngi si décembre, def na 7 weer si ngay doog a jóg nga wax sénégalais yi. Moo tax ma ne la depuis au début fekke wuñu woon, xamuñu lu xew. Mais de toute façon daal ñu ngi lay dégluwaat ba léegi.
Non, lu may wax mooy man li may wax dafa simple. Rox mu ngi déglu, mu ngi toog, mu ngi seetaan. Yaa ngi dégg? Yaa may dégg no?
Bu baax a baax.
Moom mu ngi seetaan. Gis nga, wax bu ko ñaar séqee, ñaar rekk a ci mën a am: tooñ wala njuumte. Tooñ bi mënul génn maak moom, kenn moo tooñ. Lii du yooni ma Sàmba, du yooni ma Demba. Kenn ku ci ñëw dangay wax parce que da nga bañ nit ki wala da nga bëgg nit ki, dangay wax parce que da nga faral kii wala da nga faral kii. Mais moom mi ma ko sekkaloon, moom su nekkee ci dëgg du dem ci live xaar ma wàcc, dafay ñëw toog jàkkaarloog yow. Fii amut lekk sa morom, wax jox la wax jox. Watawaaso bil xaqi, da ngeen di waxante dëgg. Su ngeen paree nag watawaaso bi sabri, muñalante am. Ma ne ko Rox suma jigéen nga, man sa góor maa la tooñ, baal ma àq. Ku nekk jàll ci leneen. Mais xaar bala ma daane.
D'accord.
Kii yéeg wàcc, kii yéeg wàcc, kii yéeg, wax ji day gudd. Wax ji li ko war a jeexal, su dee Rox nit dëgg la, moom mu ngi déglu bu baax. Moom moo am dëgg, maa ngi nii, dafay ñëw toog mu expliquer paaram, ma expliquer suma paar. Man su ma juumee ma summil ko mbaxana na ko suma jigéen nga, man maa la tooñ, baal ma àq. Moom su juumee mu reconnaître ne moo juum, ma baal ko àq. La vie continue, la vie continue, ku nekk dem sa yoon.